هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالواد المقدس طوى اذهب إلى فرعون إنه طغى.
Bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa salam tasliman. Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, seen mbokk Abdul Fattah dellu si na ci kàttanu Yàlla gërmandeem, ànd ak yéen ci waxtaanu fajar. Ndeysaan, ñu ngi siyaar ñëpp di gërëm ñëpp. Xam ngeen ñi ngi woon ak yéen ci Seydina Musa alayhi salaam ak Firawna kàccoor bu mag boobee, Yàlla na ko Yàlla rëbb. Cë ndeysaan, Musa agsi na Saam. Xale jigéen yooyu mu leen rootal dem nañ seen baay laaj leen lu tax ngeen teel a ñëw. Ñu ne ko waaju baax du ragal Yàlla moo ñu dimbali ba duyal nañu bañ teel a ñëw. Baayam woolu na ko ne ko ñëwal. Xale yi ñëw nañ, woolu nañ Musa ne ko wuyul suñu baay, foofu lañ tolloon démb. Falamma jaa wa qasa alayhi alqasasa qaala laa taxaf najawta min alqawmi salimin. Seydina Suhaybu waxtaan ak Musa ne ko lu say pexe, lu say mbir, mu wax ko lépp, ne ko Firawna may dàq bëgg maa rey ak ay soldaaram. Mu ne ko laa taxaf, waay waay, najawta min alqawmi salimin, bul ragal dara, bul tiit dara, mucc nga. Ndeysaan, toogal fii ci man. Qaalat ihdaahuma yaa abati istaajirhu inna xayra man istaajarta alqawiyyu lamin. Ndeysaan, ndekete yoo xale yi ñi ngi seetlu waa ji, ñi ngi seetlu Musa ci sellam ak ci maandoom ak ci ragal Yàlla. Kenn ka na ko bàyyi, kii jàpp ko surga, kii téye ko ci kër gi, kii doo moo ko bàyyi ko ci kër gi, ndax kii kat ku ragal Yàlla la, ndax kat bi ñu ñëw kat wax ko ni mu demee woon, dañu ko jiitu woon suñu yére yi di naaw, mu gëm nu wan ñu ginnaaw ne leen dama bëgg ngeen féete ma ginnaaw, ma féete leen kanam, ndax man duma xool awra. Ku bari yërmande la, ndax fekk nañu ñu ñuy bëgg a rey di ñu buux ca teen ba, mu ñëw duyal ñu, jàppal ki bàyyi. Ndeysaan, ndeysaan, moom nañ ko seexlu, ndaxte ñoom seen baay am na pouvoir, ndax seen baay yonent la, mooy Seydina Suhaybu, seen baay nit yi taax lan, te Moussa kaw kaw la. Ndeysaan, moom nañu ah moo cher bi, waaye xool lan xool ca ñoom, xool lan xool ca Moussa, muy ngor ga ak jom ja ak yërmaande ja ak ragal Yàlla ga. Ndeysaan, léegi nag Sénégal 4x4 bi, étage bi, ganilaay, compte banque yi, fu muy liggéey rek lañuy xool. Ndeysaan, gis nga ndaw sax wax bàyyi ba bàyyi jàppal ki, ndax ku am diine la, ku am lislaam la, ku am yërmande la. Ndeysaan, cë ndeysaan, mbokk yi daw na yaram. Ndeysaan, qaala inni uridu an nunkihaka ihda abnatayya haatayna ala an taajurani samaniya xijajin fa in atmamta asran fa min indika wa ma uridu an asuqa alayka satajiduni insha allahu min assabirin. Suhaybu na ko, Seydina Suhaybu na ko Moussa, dama bëggoon sama gàtt yi, sama guri, sama jur gi, muy xar yeeg bëy yeeg nag yi, nga sàmmal ma leen 12 weer, 11 weer laa bëgg nga sàmmal ko, sàmmal ma ko, ma di la fay. Ndeysaan, boo ko matalee nag 12 it, loolu sax baax la. Ndeysaan, cë ala an taajurani samaaniya xijajin fa in atmamta asran fa min indika. Ndeysaan, Moussa ne ko wa ma uridu an asuqa alayka satajiduni insha allahu min as-salihin. Ndeysaan, Moussa ne ko insha allahu day doo am loolu naqari mukk ci sa gétt gi nga may sàmmaloo, dinaa la ko sàmmal ba yokkal la ci loo xam te sax santuma ko. Ndeysaan, cë ndeysaan, ndeysaan, Moussa alayhi salaam, ndeysaan, ne ca Seydina Suhaybu di ko sàmmal géttam googee ba dig ba mu ko waxoon mat, mu tegal ko ci beneen weer. Ndeysaan, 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 Nag ma dig ba mat na, Moussa ngay tàggoo nag. Bi nga xamante ne si nag pare na, Seydina Suhaybu bu waxtaan ak moom ne ko kaay ñu waxtaan. Ndeysaan, ndeysaan. Bi nga xamante ne si nag Moussa ngay tàggoo war a dellu nag, Seydina Suhaybu ne ko nag xaama jox la bu yóbbal. Ndeysaan. Ne ko bul tiit dara, bu ragal dara. Yónni bëkk néeg ba ne ko dugal ci biir néeg bi, yat yooyee nga andi ma ci aw yat. Ndeysaan. Bëkk néeg ba dugg ca néeg ba, muy garde corps ba, yat wu mu andi rek Seydina Suhaybu ne ko du yat wi de, waxuma la yat wi de. Muy andi di andi di andi ba yat yépp jeex ba mu des benn yat bu rafet. Mu yëkkati yat woowee jox ko Moussa ne ko maa ko fasante yow kóllëre. Mbokk yi, yat woowee nekkatee ay mbir a ca nekk. Ndeysaan, ca ndeysaan ay mbir a ca nekk mbokk yi, baati na ca nekk ca yat wa. Ndeysaan, da ngeen ko dégg ca kanam la yat way def. Ndeysaan, yëkkati doom joojee ca doom ya. Ndeysaan, ne ko tànnal ci xale yi koo ci bëgg ma may la ko mu nekk sa soxna. Moussa moom it tànn ka ca gaja ka ca ëppoon kersa. Ndeysaan, ndeysaan, ka doon dox doxinu ràmmatu wa, mel na ku tiit, mel na ku gis jaan, ragal ki muy xool muy Seydina Moussa. Kam fekkoon ca garab ga naa ko wuyul sama baay, ka ñëwoon ne ko wuyul sama baay, mooy ka bari kersa, ka am la muy rus. Ndeysaan, ñoom ñëpp rus, waaye ñoom ñëpp am kersa, waaye Moussa ka jëf la xam. Ndeysaan, mu tànn kooka, Seydina Suhaybu jël kooke jox ko ko, ñaanal ko, gërëm ko, sant ko, ne ko bul tiit dara. Ndeysaan, ab yonente la, xam ne lu ñëwagul. Ndeysaan, Yàlla day wax ak moom, da koy xëybu ne ko sa voyage bi Moussa bu ci am looy tiit. Ndeysaan, Yàlla dina la defal teraanga, sutura. Ndeysaan, mbokk yi, bu ngeen bëggee xam fu Moussa mujjee ak yoonam woowe muy war a delluwaat, xaaral leen ñu suba insha rabbi ñu ànd ak yéen topp Moussa ca dellu googe mu war a delluwaat nag ca dëkkam ak nuyu mujjee ak waa Firawna ñooñee mu war a dajal suba lay doon insha Allah. Jërë ngeen jëf, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala